Comme père minte ya fo ñamiŋ i ka fo jele Sadum. Wo Sadum biriŋ Ala kanfate kamma e malaikol le kii kamma. Malaikolu naata wolu fana adamadiŋ ma le naata kiditolu kamma. Almuhimu kuma la sutiya fe ba mbe ŋa kissal moy la almamolu b'a fo la kutubolu to. Biri kiditolu ko wolu ko Lutu jakalta i ka ye ko tenkun ñilte silantel ma. Ye halaki suba waato. Lutu la moolu fintita fa la musoo, bawo musoo ñiŋ keta moo le ti miŋ ka taamanseroo dii la ka fo ye ko luntaŋo bi jaŋ. Bari a maŋ bula i la baaroo kono de, a ka taamanseroo le dii la. Musoo ñiŋ halakita le. Ala ye malayikoolu kii ye bankoo kuntu i fee ka samba fo santo ka yelemandi ka bere meseŋo joloŋ na miŋ bota naŋ Ala ya subhanahu wa ta'ala a yilariŋo moo wo moo la bere kesoo ye taamanseroo be a bala. A ye sanji jii le fo jiyo bota je a keta baati ka fa ye ko Dead Sea, albahru mayit. Ñiŋ dulaa lemu kura qawmi Lut, Lut la moolu la saatewolu. So miŋ bi jee wo lemu halakoo le be a nooma duniyaa to aniŋ lakira. Supreme Islamic Council la loo dulaa be daamiŋ, Ala ye miŋ fo mbe wo le nooma, kiilaa ye miŋ fo sallallahu alaihi wasallam mbe wo le nooma, moo duŋ teŋ bondinoo la wo kaŋ. Mbe président jeyi la loo dulaa kummaa la aniŋ moo moo ye a muta a fee Supreme Islamic Council to la. Ɓe alimamolu bee jeyi la minnu ye a loŋ ko biriŋ a ye ñiŋ kumandiroo ke, a bee be kutuboo la, kalasolu kono, i be karandirolu la, i be conférence la, i be ñinta le bayita. A ye tara nuŋ to nka ke le, nka fo le, bari a ye lafa le kote ke pour ka je ko mbe ŋa loo a fee, ŋa ntewo siti, ŋa n buloo dii ñoo la pour ŋa je ko tubaabolu lafita ñiŋ ma, maŋ ke tubaaboo bee ti, bawo Soviet maŋ soŋ a la. Ye taa wolu nooma, ye dammaalu sondi folo. Ntelu wo hanni me faŋ batandi ntel la. Ntel niŋ na diinoo lemu, niŋ na daajikoo lemu, mbe wo le nooma inchallah.
Abaraka Imam Fati, kumo seneyata andon ngamera mool ñi nga xam ne ñooy déglu xam nañ ne wax nañu ne islamically dafa xaraam, te ku ko def si islam luñ la ponis mooy ne ñu rey la, ay dañu sànni jam la ba nga dee oo ñu takka la. Dr. Omar Jah, you are the Vice Chancellor of the University of the Gambia, Deputy Vice Chancellor of the University of the Gambia, and of recent we have had people, particularly His Excellency, the President of the Republic, Sheikh Professor Alhaji Dr. Yahya A.J.J. Jammeh, his zero stand for homosexuality. The issue of gay and lesbian rights is becoming a tropical topic within and outside the African continent. We have seen various people who hide behind the name of rights, human rights, and advocates of peace and freedom of expression, freedom to religions, for them to practice homosexuality. And His Excellency the President, his stand is that the Gambia is a decent and civilized country, predominantly by Muslims and Christians. And his basis of argument is that Allah subhanahu wa ta'ala does not accept homosexuality. He went further to give examples, even his cattle or his pigs does not mate, the males does not climb over the other males' counterparts. And he goes further to say that his government has zero tolerance for that. Now, people who talks about laws and human rights and the rights of citizens, particularly the Constitution of the Republic of the Gambia. But if you go to section 27, Doctor, it talks about the right to marry. And the Constitution stated that section 27, subsection 1, men and women of full age and capacity shall have the right to marry and found a family. It says men and women who have full capacity and age, if they reach the maturity age and they are of sound. It does not talk about women and women, men and men, or men and women. When you also look at the constitutions, when people talk about the fundamental rights, that's the Bill of Rights of citizens to enjoy. You look at the constitutions, it gave the citizen all the rights, the right to assembly, the right for religions, the right to practice any religions, the right to freedom of movement. But section 4 of the 1997 constitutions stated that the freedom referred to in subsection 1 That's subsection 1, you have A, B, C, D, E, and H that talks about all the rights of an individual in the country. And also subsection 2 shall be exercised subject to the law of the Gambia insofar as that law imposes reasonable restrictions on the exercise of the rights and freedoms thereby conferred, which are necessary in a democratic society and are required in the interest of the sovereignty and integrity of the Gambia, national security, public order, decency, or morality, or in relation to contempt of court. Now, pundits and academicians, homosexuality, it is decent and it is moral or immoral, doctor?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ñu ngi lay sant Sidi ak ñi waral programme bi, ñu leen di sant bu baax ak ñi nga xamante ne ñoo organise lii oo ñu Supreme Islamic Council. Supreme Islamic Council seen taxawaay mooy oote jëm ci Yàlla. Fu ñu toog rek loolu moo leen fay indi, te loolu it mooy li jaadu. Homosexuality bon na bon goo xamante ne que ki ñu ko wax mooy Yàlla, ki ñu ko wax mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Muy benn ci yi bon. Jotaayab tey bi kontaan naa ci ndax xañ na mu nekk commencement ñu jéem a adresse yi bon, parce que bi benn la rek ci yu bon a bon a bon yoo xamante ne ñun jullit yi ñu ngi koy dundee. Te maa leen di wax ne buñ seetu yu ndaw yi foog ñu dem ci homosexualité, njaalo gu tasaaroo te kenn du ci waxati dara, fenn yu tasaaroo te kenn du ci waxati dara, jigéen boo xamante ne lu ko neex sol dem ci biti te kenn du ko wax dara, góor goo xamante ne day yuutal di ko neex def kenn du ci wax dara, jullit boo xamante ne yaa ngi dëkk ci dëkk ña sa ëpp ay jullit lañ, ñeneen ñi ay chrétien, maanaam dëkk lañ, dëkk boo xamante ne dëkku diine la. Nga dëkk ci dëkk boo xamante ne dëkku diine la, waaye buñ seetee loi yeneen di atte 70 nangam percent du loi yi diine, ba pare ngay tëddati di nelaw. Jullit bu ko nekkee soo boo nga yaa ngi ci problème. Mbon gi tasaaroo na te war nañ koy adresse te bàyyi ci bàyyi caaxaan. Kon bu Supreme Islamic Council jógee, yéen ngeen dimbale leen pour ñu def loolu, lu am solo la loo xamante nañ ko sotti ci ndabal woote jëm ci Yàlla. Bu ko defee ñun ñëpp ñu taxaw li nga xamante ne moom la Yàllay xaaree ñi koy moy, mu rawate ñi koy moyee ci li ngeen wax nii, du ñëw ci suñ kaw, parce que bés bu agsee Yàlla du bàyyi kenn. Jullit nag bu dee ku baax wala christian for that matter, bu fekkee ne téere Yàlla mi nga jàpp ci téere yonent bi, bul faaleeti keneen kuy wax. Yow li nga wax, li nga war mooy ëllëg boo suba saa boo xëyee ba ngoon di seet ndax sa jéego yi fu nga ko yaa ngi ko teg ci Yàlla te Yàlla rek tax. Kon ñu leen di sant bu baax ci programme bi. Su ñëwee ci li nga wax homosexualité, danaa wax rek ñetti mbir yu gàtt. Yaakaar naa Imam Fatih laal na leen. Bu njëkk bi mooy jaar-jaaram. Jaar-jaar bi danañu xëcc ci ñu yëg ne sax ñun nax nañ ñu ba pare. Fa mu jógee benn dëkk bu ñuy wax Sadom. Moo tax boo seetee ci téere yi yëpp, comme ni nga ko waxee si di muy Christianity, muy judaïsme, Tawraat ak Injil ak Quran, ñoom ñëpp dañ ko xaraamal. Te baat bañ doon jëfandikoo Sadom, même ci English language sodomy lañ koy ooyee.
Waaw,
Sodomy. Boo ne sodomy fi mu nekk nii ci réew tubaab yi dañuy lox, parce que léegi ñoom nax nañ ñu nax goo xamante ne sécularise nañ ko, dañ ko sécularise. Baat bi mu njëkk sodomy la. Sodomy yaa ngi ko am ci Bible, am ko ci Quran, di ko wax liwaat. Tubaab yi bi ñu ñëwee bëgg ñoo nax, baat bi lañ jël sécularise ko. Ni ñu ko def mooy dañ ko rocci, dañoo rocci maanaam yi fexe bañ ba sodomy la woon, ñu ne bu ñu waxati sodomy, ñu ne nañ ko woowee unnatural act.
Kon soo demee si Alquran bi sax soo Araaf Ankabut mu
Liwaat, waaw, liwaat laa it mooy góor guy ñëw ak góor. Buñ ko waxee liwaat wala ñu ne ko sodomy, même ñun suñ language bi ñu jëfandikoo dañu war a bàyyi suñu xel.
Homosexuel bi ñuy wax sax waratuñ koo wax.